Nii na ko safal ba mu saf sap am.
Aywa, na ñëw.
Lii Dar dugal ci émission bi nga wax, man maa ngi si li ma war a nekk. Loolu émission dugal bii.
Non, mais foog mu waxtaanee ko ak moom ba pare, buñ ko waxtaanee ko buñ ko. Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Zarko, Ajuma Diouf Diallo.
Ajuma Diouf.
Ajuma Diallo. Non, maa ngi lay ziar.
Siyaar bu wér.
Maa lépp jàmm. Teel a yow.
Waay, sant tawfeex.
Bébé Diène ngi nii, doo ko nuyu. Nee na mag bi guddee tëdd du teel a yow.
Non, ne ko mag mi xelam dalul, mag mi nelawagul léegi de.
Wuyul wuyul, am xaaral ma jox la ko bébé. Teel teel na
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ajuma Diallo, waaw.
Teel nii wet bi.
Moussa Thiam, naka la, mbaa yaa ngi tane?
Waaw, je suis là, wér nice, alhamdulilah.
Oui, yàlla yàlla xeeb doole ngeen.
Allahumma amiin, ñu bokk ñun ñëpp si barke Sëñ Fallou.
Yàlla may la wér ak tane ak tawfeex ngeen.
Eh, man tane naa de, buuru làmb ji ñëw na, bul ma ñaanal si yow, man tane naa, maa si jàmm.
Ba nga delluwaat ci say activité.
Maa ngi samay activité ndax damaa dugal sama division.
Yàlla yàlla may tawfeex.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Dama déggoon jamono jii gars yi defal la ay collage rib ak yooyu noonu. Pour man mooy loolu.
Dëgg la, waaw, sant yàlla. Waaw.
Ah.
Sama waa ji.
Wàññil foofu, wàññil.
Amatuma lu may wax ak yow, lu nga war a wax yëpp wax nga ko si média, yaa ngi dégg. Xam nga la laa sekkatee yow, libéré sama contrat quoi.
Non, nijaay man dama lay ñaanal tawfeex ak taysiir rek.
Mais ñaanal nga ma ko fu ne, loolu jeex na, sant naa si yàlla quoi. Kon bul si nekkaat fii nii di lii, maa si jàmm.
Yàlla yàlla xeeb doole waaye yow tamit maa lay nuyu, di nuyu ñooñu nekk ci plateau bi ñëpp.
Waa kay, noonu nga war a def nag, waaw.
Di nuyu ñi nga xamante ne xam ne ñu ngi lay seetaan ñëpp. Di nuyu Jamaïcain promoteur bi décroché combat bi. Di nuyu Lamine, di nuyu auditeurs yi, di nuyu Beuz, di ko féliciter sama copain léegi dugg na cour des grands, c'est un marié.
Waaw.
Ñu ngi koy féliciter, di ko encourager, di kontaan aussi nag ci Modou Baye Fall ah. Ndax xam nga il a réuni ciel et terre pour ma mooy loolu, mais sëñ Fallou moom sama nit la, muy moom muy Ibulaay.
Ok, waaw waaw.
Ñoom mooy loolu quoi.
Dafa leer.
Mais ñu ngi kontaan bu baax a baax ci participer bi, di leen ñaanal jàmm nag bu baax a baax a baax. Di nuyu.
Léegi dafa am bor boo xamante ni yow aussi donc ko yoreel waa Grand Yoff, comme moom aussi ni mu yoreel waa Medina Grand Yoff. Tey lan ngay wax waa Grand Yoff ci sa diggante ak Bébé Diène mi?
Non, waa Grand Yoff ñoom xam nañ sama diggante ak ñoom am na yoo xam ne nekkatul wax quoi. Nga àddina moom lépp loo gis rek xam nga maanaam day am loo xam ne daf lay yee. Mais nekkatul wax quoi, man ak ñoom jëf la quoi, te xamante ne ñoo xam nañ lépp. Fi ñu tegoon suñ tànk démb ak barki démb, tey lañ ko fa gën a teg. Li ñu moom xam nga doomu aadama bu ñu ko tëree jëli.
Dégg nga, nee na li mu moom doomu aadama mënu ko teree jëli, maanaam yow mii mënu ko teree jëli li mu moom, waaw.
Lu mu moom loolu na yem si waa Grand Yoff. Yow man sama gox dañ ma sant gërëm ma de. Waaw kay, man sama gox mosuñu maa wax wax ju ñaaw.
Mais nag Lamine, naa la xamal leen ñun waa Grand Yoff ñun duñu jël ay piqûre diabète de, ñun dañoo wér de.
Waaw, dëgg la, amul benn problème.
Am teel
Jouru làmb ji, waaw, jouru làmb ji samay piqué amul benn problème. Yow munoo ma wax loo, yaa ngi dégg, yow munoo ma wax loo. Yow lii du yëfu góor saa, yow doo def yëfu góor saa, yaa ngi dégg.
Yéen tekk si loolu.
Dama ne la yow lii du yëfu góor. Yow xam nga la nga war a lijjanti, Lamine kii, xam nga la la war a lijjanti le 8 février.
Yow xam nga ni yow mooy loolu yaa
Mais lu ngay wax ni yëpp amul benn problème. Yow munoo ma yóbbu si dara. Yow Zarko, yow ñun xam nañ la, yow booy nga doon nekk fii di waaw di teg ay lii rek.
li ngay wax.
Mais yow xam nga ma yow xam nga ma, man xam naa la.
Waaw, mais jaru ngay ay détails.
Yow xanaa yow kon yow sax waay bul taf wax yow doo lii affaire de bisaab la quoi, man du ma wax ak ñii.
Yow nee nga le huit, ah, yow nee nga le huit. Waaw, yow nee nga le huit, yow fexeel ba le huit rek na nga pare.
Yow fexeel ba le 8 ngir yàlla, lu ma bu ne nee damay rey suul ma, dama war a gas suul. Mais man su ma la jekkoo dama lay caxat caxatee, doo xool.
Yow man munoo ma jekku ndax yow da ngaa yéex, da ngay yéex, da ngay moytu, da ngay jël piqûre li ngay jël a bëri.
Damaa yéex. Yow ngay tàppet, yow kii fii la la xabtal ko, yow fii nga ñëw Sénégal fii ñu dóor la ko nga daw, nga dem ba day dëkk jàmbur nga naan dama fay andi coow di jëlaye.
Ah.
Loolu laa bëgg sama diggante man ak yow. Kii lu muy def nga war a bàyyi di dugg si ay nitu jàmbur wala di lii, loolu nga war a bàyyi affaire de feeg yooyu.
Non, yow loolu garaaw, yow loolu garaaw, yow gars yi wax nañ ci ba pare.
Mais yàkkamti naa jëf ak yow jàkkaarloo na, xaw ma lu xew noonu ba mu bëgg a jëf ak yow face à face bi.
Nekkal nit.
Non, mais Lamine nag Zarko mooy làmb nag. Zarko moo ñu am.
Non, doo làmb de, làmb moo ñu boole, mais yow doo làmb de.
Waaw kay, xam nga ñoom ñooy làmb, ay Balla Gaye, Modou Lo yu nekk si kaw. Mais yow bu nga bëree boobu, yow kii bu mu daree bële ba léegi man maa ngi nekk ci ba léegi réagir loo dara, ngay topp si ay ginnaaw ne nga ne.
Nee na supporter.
Supporter lañu.
Waaw, yow may ma jàmm nga naa may.
Ñaari fan si ñoo daje.
Samay supporter lañu.
Yow da nga neex yow.
Jeex na Kontaan naa ci.
Bàyyi sa ginnaaw gaay ngay daw di mar.
Kontaan naa ci yow.
Laaj de.
Bàyyi di mar dégg nga.
Loolu kontaan continuer maîtriser.
Ah.
Te ngay nekk.
Laaj bëggoon naa ko laaj.
Wuyul, wuyul, wuyul Abdou Aziz.
Waaw Zarko, maa ngi lay siyaar baax.
Maa lay siyaar bu wér.
Waaw, dafa am laaj bu mu la bëggoon laaj. Est-ce que xam nga ne Bébé Diène bi ngay bëreel ñu koy woowee Messi de l'arène, est-ce que xam nga ne xale yi nga daan daan weccu bëre bu nekk si moom nekkul si xale yooyu? Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, loolu noonu avant ma la ciy tontu dafa am benn wax.
Waaw.
Ni làmb bi moom na xam ne du làmb kenn kenn. Man moom na ànd ak waa Ndaka, moom ñu muy àndal, man ma ànd ak ñi may àndal. Te li muy ñaaw njort moom, bépp mbër boo xamante ni nekk na ci goxam, ah.
Dama ne la yow ñoom ñëpp, yow waxuma loolu de, moom ñu muy àndal gis nga muy wax ay waxu lii. Ay ñoom ñëpp boo leen àndoon si benn takkusaan ma defaral leen bagage.
Mu bañ a xalaat. Waa déglu ma rek, bàyyi ma eggali rek.
Ma xamal la loolu ñu ngay fay loolu yëpp. Yow da nga dof xanaa, man maay ndey seen papa yow.
Man dañ ma laaj mooy wax Déglu kii laay waxal.
Xool yow.
Effectivement, allez-y.
Comprendre nga?
Dafa baax ci affaire de seytaane lay def, barki yàlla.
Waaw.
Moom li
Bàyyi ba bés ba rek.
Waaw.
Mbër yi nga xamante ni man dama leen a xam.
Waaw.
Moom mu xam leen.
Waaw.
Indi maanaam bu mu ci réeroo kenn, nu mu meloon ak ñoom, na meloon ak ñoom ñooñu nii làmb kese la.
Maanaam diggante ak ay ñoom Ada Fass ak ñu mbokk ak Keppaar.
Ada Fass, ñoom Diène Kay rek. Ñoom ñëpp na ànd ak ñoom.
Déggal fu muy duggati yëpp.
Na xam ñoom ñëpp dañ ko jàppale. Xam nga
Kii affaire de féeg lay def quoi, barki Serigne Bamba, mais yàlla baax na.
Te bu ma ko daanee, bu mu ne kii moo ko jàppale, bu mu xuloo kenn. Na àndaat ak ñoom rek. Te parce que xam naa ne man dama koy daan. Mais su ma ko daanee na àndaat ak ñoom. Jubóo ak ñoom. Bañ ci daan.
Zarko boo buggee koy daat da nga koy uti, bii du yooyu de.
Alors Zarko, ñëwoon nag sama question. Est-ce que xam nga ne ndoxtu bëre bu nekk si Diène Kaïré bi, Bébé Diène, nekkul si gone yi nga daan, ay ñoom ñaabu ndaw, ay ñoom ñeneen ak ñeneen?
Kii bëre bu muy bëre, sama rakk moo koy bëre, Laay Zarko moo koy bëre.
Moom tàmm na lii bu ñu waxee kii mu ne kii andi laatal na beneen turé laay.
Jàngal bëre man loolu mooy bëre.
Mais attention.
Moom dama koy foowee.
Mais Zarko, yéen ñaar bokk ngeen adversaire de commun. Da ngaa daan Baye Mandione, moom mu daan Baye Mandione.
Non, du bokkul sax, ni ñu ko daanee sax du benn. Kii bëre man Baye Mandione daanu ma ko, Baye Mandione dama ko jaay doole. Du bëre, dama ko jaay doole.
Man la laa ko def, man benn loxo laa ko téye. Au passage maa koy nuyu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man ak moom sequñu ay bëri. Kii dama koy jaay doole sànni ko, du ay bëri. Am ñoo xam
Boo xanaa laay bàyyi làmb yow Zarko yow.
Da nga jàpp ne kan yow yaa ko ëpp doole fuuf.
Seen waa kër yëpp maa ëpp doole nga ma kii.
Waa Grand Yoff yëpp buñ takkee ngeen mu ma daan leen.
Pël Fuuta bu ëpp lébu.
Mbër yi nag laa wax quoi, ndax
Waaw, pour la yeewu nañ de.
Am ngeen
Moussa Thiam may wax nga Moussa Thiam. Yow Mamadou Thiam, yow dinaa la boole kii dama tëddee dafa suñu quarante yi foog ngeen delloo si ko.
Jërëjëf.
Man je suis fier si lu ma doon. Dama ne la man je suis fier si lu ma doon. Pël Fuuta pur sang.
Tahirou Sarr yow Tahirou
Ba pare ñëw liggéey fii nii loo xamante ni yow saa liggéeyaloo ko sa waa réew.
Ay Moussa Thiam ak.
Dama ne la Dama ne la.
ordinateur. Yow sax boo santee Thiam, ana Pël Fuuta ak Moussa Thiam.
Dama ne la yow ñu nga lim ñoon yëpp dama leen defaral bagage, ñu nga lim nii ñëpp dama leen bagage defaral bagage.
Jërëjëf Zarko, kontaan nañ ci yow.
Dégg nga ma.
Merci. Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom Zarko di adversaire Bébé Diène pour le 8 février. Ku léegi leer na nañ.
Waaw, lamb mystique moom mooy laajte nii question actuellement.
Waaw.
Mu ne Aziz, laajal ma ki nga xam ne mooy Bébé Diène.